Dañoo dugg tey ci réseaux sociaux yi, fekk ñu fay wëndeel li nga xam ne mooy Tribune yéene kaay. Dafa am lu mu bind ci dund gi, ginnaaw bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko waxoon na non parfumé bi nga xam ne wàññi nañu ko. Léegi nag ñoom xëy nañu daal bind ñu revue de presse, am na ay kii yu leen tontu. Ñu dem déglu ji revue de presse yi, après di ngeen dégg Mamadou Mouhamed Ndiaye, dégg Mantulaay Cubb, incha Allah. Kenn ku ci ñoom la ngay wax daal mooy la nekk ca journal ba. Après ñu déglu commerçant yi li ñu wax. Sëriñ Fallou Gumba la.
Ceeba nga yokku ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man njaayum denrée de première nécessité yi ci réew mi. Jàpp leen ni ceeba ca njëkk yokku fayal laaxu moom kilogramme non parfumé jóge ci 350 jëm ci 100, sac ba jóge ci 17 000 jëm ci 19 000. Amadou Ko, commerçant ca marché Tilène, ne yokku ceeb gii caayu bés yu mujj yi lañ ko nemmiku. Abdallah Diallo, ab détaillant, ne obligé ñu jaay non parfumé bi 100, parfumé bi diggante 110 wala 120. Sud Quotidien mel ni ku naan maan booba coow la ca pëndum teen ba gaaña amul baaga. Man la déclassé gi ñuy déclassé àll bi di ci def ay bërëbu dëkk wala.
Voilà, lii benn la ci premier élément lu Tribune yéen a kaay bind. Ba léegi dafa mel ni itamit am na beneen revue de presse boo xam ne am na ci lépp di jéebaane dund gu yokk gi ci réew mi. Ñu dellu si waat.
Ngeen jëf. Ñi doon jooy soble bu seer ak pombiteer bu raar nañu ci boole ceeb bi, ndax journal Tribune xëy na di ñu xibaar ci xëtamu njëkk na ceeb bàjjo bi ak njëgam yokku na. Ceeb non parfumé yu kilo bi doon jar 350, léegi mi ngi jar 500 francs, di 100 dërëm. Saakoob ceeb non parfumé bi doon jar 17 000, léegi ñoo ngi koy jaayee 19 000. Amadou Ka di commerçant ca marché Tilène di ñu xamal ci biir journal bii di Tribune ne yokk gi am ci njëgu ceeb bi ci semaine bii ci lañu ko ci seetlu. Beneenub commerçant bu ñu naan Abdallah Diallo, ab détaillant la, nee nañu ci journal Tribune yokk gi ñu yokk njëgu ceeb bi tax na ñuy dañuy obligé yokk ko. Ceeb non parfumé bi kilo bi faaw 100 dërëm lañ ko mën a jaay. Ceeb bu parfumé.
Mamadou Mohamed Ndiaye, tey de sa revue de presse bi nga def 28 mai 2024 amul de, xuma ku ko bind de, waaye amul. Waaw, ceeb kay yokkut, li mu doon jar lay jar ba léegi. Waaw, loolu moom marché boo dem jamonoy Macky Sall ba léegi ceeb mi ngi jar 19 000, 19 500 sac bi non parfumé. Waaw, instant bi nii yow kilo ceeb 350 kañ la gëjoon a am ci réew mi? Ah, jamonoy Macky Sall ceeb mi ngi fi bàyyi 450 la ñuy jaay non parfumé kilo boobu Macky Sall moo fi nekk ba léegi nii loolu nga koy jaayee. Waaw, non parfumé, parfumé am na ñuy jaayee 500, am na ñuy jaayee 550. Boo demee ci bitig yi ñooy jaayee 600. Ah, bàyyi leen seen manipulation yi ngeen di def, Sénégal yi yeewu nañ léegi.
Lii kenn la ci commerçant yi ñu déglu ci kenn itamit ci commerçant yi nga xam ne moom it bi mu déggee li Tribune yéen kaay bind, moom it àdduna ci, ma nga ca bitigam di wax ci ceeb bu yokk bi.
Waa Solution TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Grand As, di wax rek dama am lu ma doon leeral parce que gis naa journal La Tribune bind mu ne kilo ceeb non parfumé ñu ngi koy jaayee 550, xam nga parfumé ñu ngi koy jaayee 600. Déjà xaw ma ku leen jox information, mais loolu amul. Jamono bii nii kilo ceeb non parfumé boo vérifié ci bitik yi nga laajte, kilo bi 450 lay jar, parfumé mu ngi jar 500 wala 550. Mais taxaw di bind non parfumé kilo bi léegi commerçant ñu ngi koy jaayee 550, parfumé ñu ngi koy jaayee 600, yaakaar naa loolu tuumal la te loolu.
Mi ngi noonu ndeya, lii la ñu indi tey ginnaaw bi Tribune yéen kaay bindee. Man damay sukkandiku ci ñi nga xam ne ñoo yor ay boutique ni ñoom lii journal yi wax du dëgg, ñoom loolu amul ci marché bi. Ci non parfumé bi nga xam ne itamit président le premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ci fan yi ñu génn ni wàññeeku na ba ñu xam ko. Ndax ñiy bind nag dañoo dem jëli ji prix ya yokk, wala la fi Macky Sall yokk bàyyi ko fi ñu ni dafa yokk, wala lu xew daal, waaye tey lii lañ indi.
Voilà, soin bu mu nekk lu am solo ñu daal di gis comme ni nga ko waxee, Tribune am loo xam ni moom la daal di def ci xëtam gu njëkk ne yokku nañ li nga xam moom mooy ceeb bu parfumé bi. Man dama jàpp ne ñii ay maanaam ñuy opposé wu au fait, ndax Ousmane Sonko dafay génnoon ne dinañ jéem a waxtaan ak les parties prenantes pour ñu xool nan la ñu wàññee ceebu non parfumé bi, nan lañ koy jëlee ci njëg ba mu nekkoon, wàññi ko ci njëg boo xam ne dina maanaam di yomb ci Sénégalais yi. Tey kon bu ñu gisaatee la Tribune xamle que ne prix bi yokku na, man dama naan ñi ay opposant lañ. Mais opposant Non, xam nga dafa am doo xam ne.
Non, dañuy informé, pas opposant. Information
parce que information juste et vrai la ñu wax.
Waaw.
Parce que nit ki bala ngaa informer, bien vrai que ne ñoom am nañ ay nit yoo xam ne jël nañ leen ba ñooñu wax li nga xam mooy seen xalaat, mais suñu gisee ñu ëpp ci commerçant yi xamle que ne lii ni mel nii amul, man dama jàpp ne information bi nekkul information boo xam ni juste et vrai la. Parce que man mënuma koo gëm en fait. Loo xam ne bu demoon tey ci marché.
Ba dañ naan la prix ba fa mu nekkoon ci jamono yi Macky Sall, prix ba ba léegi fa la nekk. Kon lan moo waral ñuy informer les Sénégalais loo xam ne ñoom xam nañ ne amul, te loolu li nekkul loo xam ne seen maanaam seen wareef la? Ki nga xam ne moom moo jiitee moom la Tribune nag des médias en quelque sorte, muy Bougane Gueye Dany, ab politicien la. Jamono ji nag, bien vrai que taxawaayu opposant la taxawee, mais am na noo xam ne yow homme politique bi génnal nga opposé wu.
Non, mais opposant, Bougane anti l'anti système la, moog ñii fi nekk ñoo bokk gëm-gëm.
Léegi lan moo tax bañ demee bañ ne Bougane na dem jàppale, mu ne day xaar deuxième tour?
Deuxième tour lay xaar.
Mais système moo fi nekkoon. Non, système moo fi nekkoon ak anti système, parce que combat bi ñaari nit la woon, muy Amadou Ba ak ki nga xam ne moom mooy Diomaye Faye. Jamono ji moo nekk le président. Léegi moom Bougane mu taxaw ci digg bi ne deuxième tour lay xaar. Jusqu'à présent nag mi ngi xaar deuxième tour.
Mais lam waxoon dina deuxième tour dafa ñëwagul.
Bougane Mais Bougane na xaar deuxième tour, deuxième tour léegi mu ñëw. Na xaar deuxième tour.
Nu muy xaaree deuxième?
Ah, comme que ne deuxième tour lay xaar, na xaar deuxième tour. Parce que dafa am leen lu fi amoon. Mooy système
Bougane lenn la, La Tribune lenn la. Bougane nekkul La Tribune di bind. Tribune yéen kaay keneen moo fay bind.
Boo xoolee, moo tax ma wax loolu, moo tax ma ne dëgg la, Bougane moom la Tribune, moom homme politique la. Am na loo xam ne, mais lii nii su ma ko gisee nii, man damay jàpp ne ab opposant moom mooy wax.
Mooy wax, d'accord.
Parce que man loolu lay jàpp. Vu que ne moom Tribune nag des médias, mais du ma ne loxoom, du ma ne nag carrément loxoom dëggantaan mi ngi ci biir. Mais nag.
Neex na ko daal.
Voilà, waaw.
Naqariwu ko.
Ne naqariwu ko. Boo xoolee téléem jamono ji ni muy doxee aussi ak chroniqueur yi fa nekk ak li ni mel, da ngay xam ne kii télé opposant moom moo nekk nii, comme niñ koy jiiñee Walf ne jamono ji télé pouvoir la. Léegi boo xoolee ma xuusaat ba léegi, vendredi passé aussi, voilà, ci Mouhamed Ndiaye lay ñëw. Parce que gis naa L'Observateur vendredi passé aussi mu titré que ne soble si, pomme de terre bi, soble si yokk na, pomme de terre kenn gisatu ko ci marché bi ak li ni mel. Commerçant yi génnaat aussi di ko xamal ne ko soble saa ngi nii, soble saa ngi xañ ci réew mi. Voilà, tabaski bi soble dina am. Kon moo lay wan ne que ne à chaque fois ñoom bu ñu informé, Sénégalais yi génnaat def vidéo xamale ne li ngeen informé dara du ci dara. Bien vrai que ne ñoom dañuy, maanaam dañuy wax li nga xam ne moo nekk ci journal bi, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy bind, ngalawaay nañu suur Sénégalais, nañu respecté aussi les Sénégalais, respecté tamit commerçant yi, parce que li ñu mel dafa yàq seen liggéey en quelque sorte.
Jaajëf, bu ci xajee rek ñu waraat. Adja, li xew de, kii wax na ko, ñiy liir di liir dong lañ ci man. Waaye nag boo demee ci internet bi, ñoom la ñuy ŋàññ, ñi naan Ahmed Soble, Ahmed Ndiaye sax tudd nañ ko moom Ahmed Ndiaye Soble, mais pourtant dafa liir. Tribune yéen kaay nag ceeb bi wax na ci. Commerçant yi tey wala boog lenn ci ñiy jaay ci boutique yi nee nañ ko li nga wax du dëgg.
Waaw, man loolu moo ma jaaxal vraiment. Kii son bu nit ki booy bind, da ngay bind loo xam ne wóor na ne lii bu ko nit ki waxee dañuy xam ne lii dëgg la. Mais nga daal ni lii lay jar. Bu dee non parfumé bi, yaa ngi wax, ñu ngi wax ni que mi ngi dem ba 500 te 450 la fay jar. Bu fekkee li nga xam ne moom moo di parfumé bi mi ngi jar 600, te ci la mës, te loolu ci la mës a dol. Kon donc nit da ngay wax loo xam ne yenu na maanaa. Bu fekkee kii ngay wax Bougane, du Bougane mooy bind.
Non, je sais.
Waaw, Bougane du bind.
Bougane mooy bind.
Vraiment Ñi nekk ci biir journal
Mais la muy def, la ñuy bind aussi naqariwu Ah, ça on sait pas.
moom est-ce que dina ko lire? Voilà, très bien. Voilà, est-ce que dina ko gis? Bala moo wax, parce que ñoom revue de presse dañuy def bii, def bii, def bii, Walf Quotidien lii, lii nii, lii nii, lii nii, ñoom ñu wax. Kon donc ñoom li ñuy bind moom la ñuy tiit, moom la ñuy wax. Ñoom ñiy bind nag ñoo war a xam ba xam lii dëggantaan la ak wala ndax lii dëgg la.
Ki moom la Tribune aussi am na droit ne carrément informer leen juste et vrai.
Kon Walf Quotidien muy def, Cheikh Niass war naa mën a xam ni ñu ciy bind lépp.
Ah mais bien sûr, parce que loolu maanaam responsabilité am la. Après bu ñu ñëwee ne la Tribune kan moo ko moom, ñu ne Bougane Gueye Dany. Titre nañ loo xam ne on sait nettement que ne c'est pas vrai.
Waaw.
Moom am na plein droit ne carrément que ne Soin bu yow mi yaay bind.
Tey bu ko gisee, bu fekkee gisu ko. Waaw.
Li nga bind tey amul.
Mais Ndeya Ndeya, tey bu fekkee gisu gis na ko moom gis Même bu ko gisul tey li nu wax nii mu def revue, mu doon revue de presse tey, bu ko gisee nit ñi ŋàññaat ko, xëy na moom Bougane Gueye Dany bu ko gisee dina leen woo ni leen lii ak lii ak lii ak lii, waaw.
Voilà, parce que responsabilité la.
Léegi quoi, pour ma àtte leen, pour nga comprendre.
Waaw.
Solution TV lu ñu fi titré.
Di nga ko xam yow.
Xam nga Waaw, xam nga Modou day titré, Sëñ Fallou day titré.
Mais da ngay toog. Yow nga toog.
Mais lu mën a xew.
Yow da ngay toog.
Man non, dama la bëgg wax ne lu mën a xew.
Waaw.
Man la ñuy woo, man naan man dañ naan ma gis nga li ñu titré.
Mais da ngay toog.
Comprendre Waaw, non.
Xam nga sooy bi dañ lay woo. Xam nga yow dañ lay woo, da ngay fekkee.
Waaw.
Ankay.
Bu ñuy titré soin bi mën na bañ a fekkee.
xaaral rek yow Ndeya, xaar Ndeya, may ma wax nga ba pare, da nga may ma wax Ndeya, s'il te plaît.
Ñëwal.
Parce que bi ngay wax dagguma la. Kon may ma wax vraiment.
Ay ci ñëwal, ñëwal.
Xam nga tey bu fekkee dañuy bind dara, Yow da ngay toog wala boo bu ñu waxee pare dañ lay woo. Est-ce que ñoom Bougane may na leen leer kanam goo xam ni ñoom bu ñu bindee pare dinañ ko woo ni ko lii ak lii ak lii? Comprendre nga li ma bëgg a wax? Xam nga yow may nga leen kanam goo xam ne dañ lay woo ni la kaay xool lii ak lii ak lii.
Non.
Est-ce que tamit Bougane am na googu jot ak googu temps ak Bougane ni mu mel ñu naan ko xoolal la Tribune lii ak lii ak lii? Man pour man.
Ok.
Ndax comprendre nga li ma bëgg a wax?
Si si.
Xam nga moom, xam nga yow dañ lay woo ni la son bu ñëwal nga toog.
Non non, moom wala xoolal.
Ayca mu gaaw ndax temps baa ngi jeex c'est
Wala xaaral,
Waaw, léegi
pas.
waa xam nga loolu la.
non, xalaat xaaral ma pour leeral loolu. Pas woo, dama ni exemple des fois bu ñu titré dara, bu amee ñagas-ñagas, man la ñuy woo directement wax ma.
Waaw, dañ lay woo. Xaaral.
Mais ñiy titré, exemple Modou wala Fallou, ñoom dañuy titré rek.
Waaw.
Man su ma gisee lu ñu war a joyante wala comme démb maa ngi doon expliquer benn titre bu ñu bind.
Dégg naa la bi nga koy wax.
Bi ma defee ñu gis ñu def ci loo xam ni waa ji waxu ko.
Du naka sudul noonu, waaw.
Dama ne Modou, pourtant titre bii de lii waa ji waxu ko. Après dañ ko rectifier.
Très bien.
Loolu la nday wax ne par exemple bu fekkee ne Bougane war naa yëg
Voilà, mais est-ce que mais Bougane, est-ce que am na jot boobu? Ndax Bougane am na nu mu mel.
pour xool ko daal.
Très bien.
Ay waay.
Est-ce que Bougane am na jotu yéeg ci kaw naan leen Tribune lii ak lii ak lii? Kon très bien.
D'accord.
Bougane Gueye Dany.
D'accord.
Yàlla na am jot ko.
Voilà, Bougane Gueye Dany, selon Bougane Gueye Dany.
Macha allah sa pertinence, macha allah.
Non, non, du pertinence.
Pertinence, macha allah.
Bul tax afri xale yi may ma bagage joxal Adja.
Déggal lii rek sa pertinence, macha allah. Li nga sol dafa rafet tey de, macha allah.
Non, bul tax man daal lii kontaanuma ci daal, même ni ñuy wax ni te du wax loo xam du naka sudul noonu, du dëgg, nan ko bàyyi vraiment.
Adja. D'accord. Adja, li xew de mooy yëglekaay yi ak ñi koy wax. Lu ne ñu ngi leen koy wax ci internet ba ndax nee nañu li ñu wax amul ci marché bi buñ sukkandikoo ci ñiy jaay.
Waaw, man de son yi bu pour gàttal rek parce que waxtu yi jeex na presque. Ñun fii Sidy Lamine Niass, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin.
Daawul dugg ci liggéeyu rédaction wala muy dugg ci liggéeyu journal bi ay temps wu ñoom kamook ñooñu, parce que ñi mu dénk am na ci ñoom confiance. Mais jamono ji mën na nit mën na xool leader am na mu taxawee mu liggéeyale ko noonu.
Exactement.
Cela ne veut pas dire que ni fekk na fa ñuy titre wala corriger na titre wala dara.
Maanaam di may nopp sa njiit.
Nit ki waaw mën na xool fa na njiitam taxawee moom mu doxale noonu.
Dégg naa la.
Yow tey jii t'as pas besoin di dem ci Sa Ndiogou naan ko ndax nañ bind lii duñu bind lii, parce que xam nga xalaatam, xam nga gis-gisam.
Déedéet.
Comprendre nga?
Si.
Loolu leneen la. Mais fii yéen vous avez déplacé le débat. Ñun dañuy wax waxu entre revue de presse ak la nit ña bind, la nit ña wax.
Waaw. Waaw. Ak li ne ci marché bi, ak li ne ci marché bi.
Revue de presse. Waaw waaw, loolu laa bëgg wax. Revue de presse bi ak ña nekk ca marché ba démenti bi ñu ci indi. Dama ni waa revue de presse man mënuma leen blâmer. Xam nga lu tax? Li journal bi bind ñenn ñi moom la ñuy indi wax ko fidèlement.
Effectivement.
C'est bien nag parce que jamono ji léegi kenn mënatu fi waxi lenn loo xamante ni nekkul, parce que am na ñoo xam ne bu nu bokk ca secteur ba soo xëyee wax midi balaa une heure ñu génn tontu ni la lii amul, lii moo am.
Voilà. Comme ni waa soble bi defoon.
Et loolu baax na. Comme journal bi bind na nii ba waaye ñiy revue de presse, xam nga revue de presse ki koy def amul jotu dem naan ma ngay vérifier ñii li
Merci.
Moom day
ñu bind ndax
Non, dafa
liir rek, waaw.
waaw, s'il vous plaît.
sukkandiku rek moom ci journal bi. Voilà.
Léegi dama ni ñoom amuñu jot wàccaat di vérifier information yi ñuy revue yëpp. Yaa ngi dégg? Donc ñoom li ñu gis ci journal bi rek moom la ñu mën a wax. Alhamdulilah nag ba ñu amee ñoo xamante ni buñ dégloo revue de presse wala dara lu ca dul dëgg wala la nga xamante ni journal bi bind na ko ba journaliste bi génne ko revue bu ci amul ñoom dañuy génn wax ko. Joxal Alaaji.
D'accord. Mais nga baal ma bala maa jox Alaaji, journaliste bi bind wurul am jot man soay bu ni mu amee jot xam li ci marché bi mu dem def ay investigation.
Waaw. Waaw, non, fii dañuy wax ñiy def revue de presse la ñu wax.
Waaw.
Ñiy def revue de presse.
Ak ñi bind noo ñuy bind?
Mais kii bind tamit man pour man sax dañ ni jaaykat ba ca nangam, parce que da ngay dégg ñu lim ci ay turu jaaykat.
Waaw.
Pour man journal ba journaliste bi bind article bi dafa wàcc dem ci marché bi laajte wala mu vérifier parce que noonu la war a demee.
Dem ci marché bi. D'accord. C'est bien. C'est bien.
Voilà.
Jaajëf Adja. Alaaji, lii la ñu indi tey ci diggante kii bind ak kii revue de presse ak kii jaay daal tey wuute nañ ay xalaat. Kii bind ak kii revue de presse ñoo bokk lu ñuy wax, waaye ñiy jaay ca marché ba nee nañ non.
Waaw, xam nga boo seetee dëkk bi, système bi ni muy demee nii la. Xam nga kii bind
Waaw.
ba muy bind xam na ni li muy bind du dëgg.
Waaw, kii bind.
Ki koy revue de presse bi mu ko xoolee xam na ni lii muy revue de presse ki bind nii du dëgg.
Lu mu ci xam?
Xam nga nu mu ko xamee?
Mais moom day revue de presse rek Alaaji.
Joxe na dépense, reeree na soble, xëy laal frite ba noppi ñëw ne pomme de terre amut, soble amut. Loolu du dëgg.
Maanaam joxe na dépense, jënd ceeb, jënd soble, ñëw daal di
Waa jënd na ceeb, jënd na soble, xam na ni xam na lépp, mais maanaam li leen animé mooy mbir mi dafa am rek lu leen animé.
saa bàyyi waaye mooy lan?
Li leen animé son yi bu mooy bëgg a wax ni xam nga tey journal buy bind ne ceeb yokk na waru koo tënk ci dem ci benn commerçant fee ci boutique mu ne la nangam lay jar nga ñëw bind ne ceeb yokk na.
Waaw.
Xam nga loolu yàpp sénégalais yi la. Loolu mooy yow vraiment respecté woo sax métier mi ngay def. Nan nga mënee dem laaj fee ab borom bitik mu ne la man de mën ngaa dem ku ne la maa ngi jaayee bitik ceeb bi 800, mais da ngay bind ne ceeb yokku na. Foo ko teg, foo teg ne ceeb yokku na?
Si.
Loolu jaaduwut.
Waaw.
Quand même nañ gën a respecté seen métier mi minimum quoi, bu ñu jël seen métier mi di ko politiquer.
Ok.
Te yenn yi politiquer sa métier la, toroxal métier la.
Vraiment.
Nit jaru ko.
Bind lu
Yow boo jàngee loo xamante ni da nga ko jàngee, bul bëgg a faire plaire nit, di bégloo nit ba tax ngay def yenn yi. Xam nga am na ñoo xam ne li béti wax tànk lu am solo, parce que daf ne am na ñoo xam ne dañuy xool rek fu seen njiit féete rek ñu koy defal sax liñ naan buur ay dag yaa ay, di ko defal loo xam ne sax kooku mën na ko bañ a yëg, mais maanaam di wut pour bégal ko si booru moo bari ci métier mi. Lii war naa neex patron bi, xaaral bu ma ñëwee rek kii ko ba noppi nag buñ pareen dañ ko koy kii envoyé ko nag gis nga li ma def, gars yi kii naa leen. Comprendre nga? C'est que yooyu day am. Am na ñoo xam ne kenn defloowu leen dara, am na nag ñu ñuy defloo. Ñaar yëpp am, ñaari version yëpp am na. Am na ñoo xamante ni bi booy ruube leen affaire yi ci suuf, am na tamit yu boobu it am na. Kon ñaari façon yëpp am na. Waaye li wér rek mooy gis nga boo doonee majorité ci réew doo sonn. Parce que bu ñu la fenelee 7 heures, 8 heures ñu weddi ko.
Waaw.
Wala 7 heures et demi sax ñu ne la yaa mën a meew.
Si.
Booy ci saasi lañ koy weddi.
Booy dégg naa ñu naan am ngeen télé waaye am ngeen TikTok.
Booy yi kañ fi mu toll nii ma ne la nagaay di xëy di meew.
Ñu koy suukar ngoon.
Ñu ban ngoon? Ngoon day sori. Te ñoom saa yuñ ko meewee, ku ko meew bëccëg léegi kay mu sooy moom nii nga koy defee nii la, ku ko meew bëccëg booy lijjanti ko kii bu ngoonee indi ko ñu yóbbu la nga fanaanoo ko.
Dégg nga ne
Bu ngoon indi ko ñu yóbbu ko nga njogonaloo ko.
Sooy moom dara.
Comprendre nga? Parce que c'est très important. C'est très important.
Xam nga mi ngi may tuuma.
Non, waaw, xam nga fi mu toll nii.
Xam nga déjà yaa ngi yow li ngay bañ
Yow li ngay bañ yaa ngi koy def.
Yaa ma koy def.
Yaa ngi
Maa ko def bu baax yéen ñaar ñi, ndax da ngeen def tey dina pan musical.
Temps bi jeex na tak tak tak.
Yaa ngi dégg, mais li am solo mooy
Waaw, mooy.
Ñii nga xamante ñii lii ñuy def buñ ko xeeb.
D'accord.
Parce que bu du toon ak weddi gi ngeen weddi tey son yi bu du ko jël di ko teg.
Exactement.
Waaw, comme que nag léegi yéen a ngi wedd, ñun daal ñu ngi leen di observé lu kii rek ñun ñu indi ko jogonal. Bu ñu kenn
Njogonal ba.
Ñoo ko yor ga lii takku show la tudd.
Waaw, dañ koy njogonaloo.
Da koy njogonaloo.
Dañ koy njogonaloo.
Déggoo li mu wax.
Son yi bu félicitation.
Eh way sama.
Ku fi xëy meewati.
Non.
Bu booy ñëwee weddi, bu ngoonee ñu indi la ko.
Sa temps bi jeex na.
Félicité ñi ne ci TikTok bi.
Waaw, ñi nekk non, dama leen di félicité booy kay, wax dëgg fa Yàlla, ak commerçant yi ñi ngi leen di ñaanal, wax dëgg fa Yàlla.
Aywa.
Di gërëm ñoom oustaz ceeb ak moom ma dem ba ca soble ba. Di wan gars yi ne koy soble yaa ngi ak kooku ñu fi invité woon te mu nekk ca tool ya jandeer xaw ma.
Si, si.
Gis nga ko moom it def na ci kii pour wane soble si ni mu bëree, macha Allah, alhamdulilah. Ku fi meew rek ñu yoole la.
Aywa. Jërëjëf Alaaji, jërëjëf Adja, ñuy joxante ab dig ba suba ci àllarba ji insha Allahu rabbi. Professionnel bi mag bi toog foofu nga toog.
Waaw, incha
ñu pelloo ko insha Allah.
Yéen nag may tooñ de, suba sax duma ñëw incha Allah, Adja ñëwal.
Ayca, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen it li ñu indi, li ñu fi waxtaanee am na solo. Ku nekk daal na ngay def bind wala ngay wax dëgg te Yàlla rek tax nga seq nga xalaat ci sa tëraayu bàmmeel, da ciy daal di am solo.